Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen ziar, jox leen seen wàccuwaay, di leen wax ne en tout cas j'adore mon pays, le Sénégal. Dëkk balaa neex, jub, jubal, jubbante am fa. Di féliciter bu baax a baax le premier ministre Ousmane Sonko, le président du PASTEF. Ñu ngi lay féliciter si initiative yépp yi nga jël ngir rek waajal élection législative yi. Li ma leen waxoon, am na ñoo xamante ni de wax seeni wax yàq sa wax la, ndax ku récapituler waat un peu en arrière, xool Sénégal li fi xew diggante 2019 en 2023, sa xol du neex. Mais lépp nañ ko teg ci fulla ak fayda, te fulla ak fayda bi nag mooy focus bi ni def. Focus bi dafa am solo, sama gars yi. Maa ngi félicité.